Da ngaa torox, mu jàpp ne kii li mu ma wax waruma ko wax. Te procureur am na lu mu war a moytu. Xam nga ñi koy layal, muy avocat bi di maître El Hadji Diouf, di maître Amadou Sall, taxawuñ di wax gone romb na leen da ngeen di nàngam. Muy kàddu ñoom yu leen naqari bañ koy ñaawlu. Te ñi ngi ñaawlu ne voilà, gis nga li ñuy wax waa Pastef nanguwuñu nangam na. Pourtant kooku dafa wax jàll, mais kooku buñ ko jàppoon tey, wala mu xàmmee ku mu doon, maître El Hadji Diouf dem jébbal plainte, kooku warut a wax maître El Hadji Diouf loolu. Mais Moustapha Diakhaté it warut a wax sénégalais yi loolu, sénégalais yi voteel Ousmane Sonko loolu. Beneen bi muy ci kaaw pour mbir mi day dem di dellusi. Même maître El Hadji Diouf bi muy défendre Bougane, pourtant Bougane dafa dem ne day tibbu tànk bala ko fay dal dal ko, mais moom bi nga koy défendre nit ñëw di perturber daal ñëw ne du dëgg wala nangam, daf ne ñii woo leen takk der yi. Te takk der yooyu lañ jàpp ne sax am ñu jàppoon ne ñoom la Bougane tooñ, ci ñoom lañ jaar. Pourtant takk der yooyu la wootee ne nañ ñëw dimbale ko ci ko pour mu mën a def liggéeyam. Maanaam gis nga avocat bi nga xam ne sax nekkul foofu mooy liggéeyam, muy li ñuy wax porte presse wala dem ci micro bi. Ci tribunal bi lañ ko war a te tribunal foofu président, maanaam juge bi moom mooy police, moo yor police de l'audience. Su sa téléphone sonné wala sa leneen ak leneen, sañ naa wax ne nga arrêté, wala mu wax ne sax mën na laa sax denculu. Te pourtant ci mbedd mi, mbeddum ñëpp la. Mais liy tax mbedd mi, penc mi ñu organiser ko ba kenn ku nekk dund fi ci jàmm, nga xam ne yow bu ñu la doon interviewé da nga mën a jël def interview bi yow ak journaliste te dara du la naqari. Pourtant yow bu fekkee ne dañoo bàyyi kenn ku nekk def lu la neex, comme li Moustapha Diakhaté def. Maanaam li Alioune Tine wax nee na ku mauvais perdant wala nag, maanaam ku ñàkk ba pare ñànki. Boo ñànkee daal yow da ngaa war a wax lu la neex. Maanaam tey bu ko neexoon tey mu ñàkk ba pare daal ne nangamu taanu nangamu Alioune Tine, est-ce que dana ko neex? Xam nga loolu rafetul. Kon penc mi faaw ñu organiser ko. Pour ñu organiser ko nag dañu war a nangu ñun ñëpp. Xam nga nag lu may bañ. Leen daal mën naa koo nangu, muy ñu ne waa Pastef kat biñ defee lii diw ak diw mii def nañ ko, yoon tegu leen loxo, daal di dem teg loxo keneen, muy deux poids deux mesures. Laa loolu bu amee ma ne d'accord ma, parce que ñun ñooy xool li ñuy metti, du lu metti français bi rek daf ñuy metti. Tey Fatou, man bu ma toogoon fii lekk naa ba suur ceebu ginaar sànq bu Ayda Njaay géex dikkal ba ma géex, mais du la soge parce que c'est naturel. Mais bu ma defoon fii ne pimp, da ngay am problème. Même boo bëggee def sa émission sax doo teewlu, rawatina après fii xeeñ xun. Te pourtant bu dee tubaab bi la, France moom amul problème ci loolu. Bi ñu def même bu dee dañ koo géex ceebu ginaar xeeñ wala maafe xeeñ, ak ñun amuñ suñ problème. Du problème ci ñun. Mais boo toogoon France léegi wala ci yenn tubaab yi jékki-jékki géex noonu, ñoom ñu jàpp ne def nga problème. Est-ce que yaa ngi xool philosophie morale kenn ku ci nekk, dëkk bu nekk? Ñun Sénégal dañ ko war a tëgg selon suñuy mbattit, maanaam suñu culture, nu mu mel, suñu mbañ rus ak suñuy li nga xam ne tey moom la ñuy bañ, mais pas dëppaloo ko ci tubaab. Tubaab yi am nañu ay société civile wala naa nga bëgg a évoluer comme société civile à la française. Alioune Tine moo war a mise à jour boppam, xam ne yii muy def dafa xewi. Loolu mooy dëgg.
Dénoncé na de, nee na saaga yi ci politique bi dafa bari, foofu lañ ko war a njëkkee.
Moustapha Diakhaté du politicien.
Waaw, loolu la wax. Nee na bu ñu yem ci li Moustapha Diakhaté wax kese, mais seen politique bi ni ñu gisee nit ñi di ko doxalee.
Mais mooy li ma wax, mais Xam nga tey problème bi mooy bi ñuy doog a falu, am na lu fi am, mais waññi boo gis ci benn lay tàmbale.
dafa bari.
Maanaam xaj na buñ tàmbalee ci Moustapha Diakhaté muy mag, ñu teg ko fee. Keneen ak keneen ku wax nga bokk Pastef wala nangam, parce que gis naa ku mel ni Azoura romb ak dangin naan comme baayu diw. Loolu waxi reewande la, mais loolu c'est personnel. Loolu damay ñaan Barthélémy Dias wala Jean Paul Dias mu dem porter plainte Azoura Fall, parce que réew dama ko jàpp. Xam nga tey tamit dafa am loo xam ne fardu kifaaya, dafa am loo xam ne mënoo koo defal nit.
Mu nekk lu doy waar.
Non, Non, man da man awma problème.
yaa ngi gis. Am na ñu koy fayantoo ci beneen façon aussi.
Ma ne rafetut.
et c'est pas joli, yooyu c'est des choses à sanctionner.
Man damay wax ne lépp lu ñaaw loo xam ne nii ci wàllu bindub suñu borom la wala leneen ak leneen, man loolu dama ko bannir, d'accord ma ci. Ousmane Sonko du sa bàyyi, sa leader la. Ousmane Sonko dafa am njaboot, dafa am ñëpp, am na pool d'avocat. Ku ko saaga te am na ci noo koy waxee ñoom pour maître Bamba Cissé feeg maître Abdou Nar Ndiaye wala nag ñooñu day autosaisir. Ñooñu di def yooyu nañu kii xam ne ñun dañoo jiite, Ousmane moo nekk ji jiite. Koo xam ne dem nga ba jaar sàkk ko ci loo xam ne du yoon, ay avocat am dañuy autosaisir, ñu dem teg ko. Man foofu damay ñaan Jean Paul Dias laa wax, wala doomam ju jigéen jooju, mu dem porter plainte Azoura Fall, bañ xool bu yóbbu liggéeyam, man ma ànd ak ñoom manifester contre loolu.
Parce que fii ñu jëm, xam nga lu ñu war a jëm ci réew moo xam ne nii, maanaam politique bi dafa war a gën a rafet, suñu doxalante gën a rafet, parce que yi dafa am yëpp nag conséquence su Macky Sall la. Maanaam comme li Azoura wax ak li Moustapha Diakhaté wax ak nangam nang, parce que conséquence su Macky Sall mu ñu yore pendant 12 ans la. Parce que bi ko Penda Ba di def, ñu ne pat te Macky Sall benn ami collégien bu nekk ci groupe WhatsApp entre ay nit di waxtaan. Li mu Ami Collé wax sax giiñul Macky Sall ne ko unku nga, maanaam dafa wax ne li ñuy wax meex sedd rey, meex mooy comme genre unk boobu lay wax, mu ne meex sedd rey. Xam nga mas naa ko def benn débat ma ciy waxtaan.
Mais boobu président la doon waxal.
Déedéet, maanaam xam nga ngay wax ak président.
Waaw.
Abbu li ñuy wax métaphore wala benn proverbe ak nga taxaw ne président, xam nga tey Azoura li mu wax dane dàngin gi dafa niroog bàyyi diw, xam nga kooku kon kooku lay waxal. Bokkul ak nga doon def benn métaphore comme exemple biñ ne Macky Sall day ñëw Sénégal, ma ne golo bu reppee day gas. Xam nga su ma nee golo bu reppee, au lieu mu yéeg day gas. Loolu maa ngi jël benn proverbe boo xam ne jaare ko ci labu àll, mais teg sawu ma Macky Sall. Am na waa ju ma woo ne ma Macky Sall mi nga naan golo, Joomaay mooy naan. Ma ne ko man waxuma Macky Sall loolu. Mu ne kon nee naa jo, ma ne ko mais sa affaire la, Joomaay du sama papa, du sama.
Parce que affaire yi loolu la ñuy gis, moom lay jur. Même li ngay wax nii ci Azoura, ñenn ñi nga xam ne jàpp nañ ne ay peut-être pro Barthélémy Dias lañ, façon boobu lañ nekk di ko tontoo, di ci dugal yeneen yi. Loolu aussi dafay jot yoon daal di ci àddu wala ñoom ñu porter plainte waaye ñoom ñu porter plainte aussi.
Waa déedéet. Loolu yoon mënu ci àddu. Bu fekkee ne non, yoon mënu ci àddu.
Waaye
Dafa am loo xam ne c'est professionnel, c'est c'est personnel.
c'est personnel.
Yow la ñu laal sa intégrité, yow lay naqari.
Waaye
Bokkut ak Moustapha Diakhaté mi toog ne sénégalais yi nangam la la bu nit boo xam ne ñooñu sax mënoon nañoo jóg di ko fajal seen bopp.
wax ak sénégalais yu bari.
Moom procureur boobu sax, maanaam moom ak way juróom wala nangam ak nangam génnuñ ci.
Mën na ci
Ba mu taxaw tey dem wax loolu. Loolu Jean Paul Dias mi mu ko wax la lay beccangal, wala Barthélémy Dias wala doomi Barthélémy Dias wala ba doomam ji jigéen.
direct.
Man lu moo tax yooyu damay encourager ak ku ko mën a def, ñu dem porter la plainte. Man bi may ñaaw loolu Moustapha Diakhaté wax nii, avant loolu tooguñ fii ma ñaaw loolu li docteur Diallo def.
Docteur Diallo wax waaye ci plateau yu bari ah.
Pourtant barki démb woo na ma ak plateau yi bari, différents plateaux. Parce que man saa yi ñuy wax yooyu dama ko te problème yi da ngay dégg ñu naan la de, ma ne bu la ko nit waxee, ma ne la est-ce que déglu nga ma? Yow xam nga ne wax naa ko yow bu dul ñaar di ñett yuñ taxaw wax.
Suñu plateau waaye.
Man awma problème yooyu. Bi ma woowee ne ma pourtant de yow yaa ngi wax koo xam ne sa fans bi gën a mag. Effectivement wax na dëgg. Ma ne ko boo woon sam papa ne ko Saa Wolof man de fansam laa lii ma la danaan la même bu doon man la. Même bu doon man la mu wax ma ko. Parce que man dëgg dëgg la, neewu ma man du ma juum wala nangam nangam, mais du ma défendre lu dul dëgg. Te kuy jàppale Ousmane Sonko, li nga ko gën a mën a jàppale mooy defar sa comportement ba mu yaru, parce que gisuñ ko muy wax waxu dof, wala muy def yëfu dof, wala muy réew wala nangam ak nangam. Alors homme politique yi, maanaam politiciens yi milité ci parti yi, da ngay gis nga judd ba am 30 at, ñu ne léegi sa kër ndey sa kër baay nga yaroo, sa sëriñ sax mën naa jot ci yow à l'âge de 12 ans wala 17 ans bi ngay nekk ak moom. Homme politique bi fekk na nga majeur doog a dem ànd ak moom. Kooku ban yar laa la mën a yar? Non, dañ waxante dëgg.
Doy na waar.
Kon li ñuy comparé bokkul.
Waaye ci li nga xam ne moom moo jëm ba tey, maa ngi koy wax tout à l'heure, Adama Gaye moom itamit bokk na ci ñi nga xam ne suba dina janoo ak procureur, waaye moom diffusion de fausses nouvelles.
Voilà.
Loolu mu mel ni bu ñu ko xoolee ak moom.